Benn histoire bu ñu mën a jàng ay leçons yu takku lool. Ñetti waxambaane yu bokk benn tur dañu génn di doxantu ndax dañu xiif, xëy na ñu dajeek lu ñu lekk mbaa ñu rëbb lu ñu lekk. Ci yoon bi ñu dajeek benn commerçant bu ñu joteelul dara, agressé ko, nangu alalam, buum ko, daw dem. Ñu jàpp leen ñoom ñetti ñëpp, Mahfouz lañ tudd. Biñ leen indee tribunal pour àtte leen, ñu bàyyi kenn ki, tëj kenn ki giiru dundam, ki ci des ñu rey ko. Et pourtant ñoom ñett ñoo bokk la ñu def, benn attekat leen atte ci même fait yi, mais dañ ko laaj en tant que sage: pourquoi nga jël décision bi? Mu ni ko jëkk ki, muy ki ñu rey, daf ni moom moo def, assumer ay responsabilités am, te li tax mu def, bu ñëwaatee mu defaat kon noppiwul pour bàyyi, et mu ngi sàggane dund ki ñu boom ngir intérêt boppam. Kooku danger public la, parce que nee na bu suba teewee itam mu defaat li mu defoon. Maanaam képp kuy dund daanaka kooku menace la ci yow, amatul benn avantage muy dund ci société boobu. Ki ñu tëj jiiru dundam nangu na ni moo def li mu def, mais daf ko regretter parce que nee na amul benn nit bu am sañ-sañu jël bakkenu nit ngir jël alalam. Ki ñu bàyyi mu dem daf ni moom réccu na ko, te bu tey ñëwaatoon du ko def. Tey sax nag moom li jaadu ci moom mooy ñu rey ko ndax dafa tooñ. Donc ki ñu bàyyi dafa am reconnaissance ni moom dafa tooñ, loolu moo tax mu am liberté. Dafa tooñ ba noppi ànd ak réccu. Deuxième bi ñu tëj giiru dundam dafa réccu mais reconnaîtrul tooñ gi. Ki ñu rey dafa tooñ, reconnaîtrul tooñ gi te réccuwu ko, boole ci ay menaces. Donc ñett ñooñu mënuñu bokk nu ñu leen attee donte ñu bokk jëf, bu fekkee dañuy wax jurisprudence. Alors attekat bi ci noonu la sukkandiku. Ñu contextualiser histoire boobu ak li xew tey Sénégal. Am na ñoo xam ni yàq nañu alalu askan wi, te xam nañu ni itam fowe nañu alalu askan wi ndax fi ñu féete woon ci wàllu nguur. Mais buñ ci boole woon dara jaal nguur googu fi nekk tey, muy même institution yi, parce que wax naa leen ni nguur benn nguur la, du changer. Lii téye woon Léopold Sédar Senghor moo téye Abdou Diouf, moo téye woon Abdoulaye Wade ak Macky Sall, moo téye itam président Bassirou Diomaye Faye. Bu fekkee da nga bokk ak ñoom xalaat di leen soutenir, loolu yow la engagé. Mais boo leen bokkut ak ñoom xalaat te soutenir leen itam, du tey da nga am obligation muy respecter institution bi, mais respecter itam peuple bi nga xam ni ñoo ko teg ci bopp la institution. Tey ñëpp mënuñu bokk même taxawaay. Li koy sabab moo di ni kenn ku nekk situation bi la dab ak ni mu la dabe, contexte bi ak ni nga ko jàppee ak ni nga ko dundee. Dañu toll ci ñoo xam ne nag toujours dañuy radical, parce que dañu tàmmoon toog muy dox. Ki fi nekk tey duñu jàpp ni muy jiite institution bi, mais benn ennemi lañ koy jàppee pour toujours. Démb moo ñu sonaloon, moo fi jële ki ñu jiitaloon te wóolu woon ko, kon tey moom itam du am jàmm. Kooku duñu ko bàyyi mukk muy persister di am doole ci Sénégal. Ki nga xam ni itam ki jiite du njiitam, waaye teewul mu reconnaître ko, nangul ko ak nguuram, kooku dafa respecter institution bi. Mun nañu accepter dundam ci kaw suuf si ak itam ci espace bi ñu nekk. Ki nga xam ni respecté na institution, respecté dogalu Yàlla, respecté itam ki nga xam ni moom moo jiite, bu fekkee personne la ñuy wax, kooku dañ ko war a bàyyi mu continuer am féexte, féexte goo xam ni kenn du ko gàllankoor ci wàllu dundam, parce que républicain la, patriote la. Léegi ci mën a dégg ci ñett yi nga xam ni moo daanu ni ab àtte ci ñett ñooñu, kenn ku nekk ni ñu ko traité dafay définir jikkoom ni mu mel. Am na ñu doonoon ay danger ci nguuru Macky Sall, mais ba tey danger lañu. Ñooñu ñoo mat a jàkkaar lool, xeex ak ñoom, parce que tàmmuñu respecter institution. Li ñu tàmm mooy jaamu seeni ay soxla. Bu fekkente ni bii ñu ngi toog muy dox, lu ñu yóotu mën ci jot, xooluñu ci yoon lañu koy jotee wala ci lu nekkul yoon. Li leen intéressé rek mooy nañu ci jot ak nañu ci jotee, te lu leen ko mën a xañ ñu tayale seen bakkan, te dootoo am jàmm, dootoo am salaam. Kon seen poche lañu respecté, mais du institution. Seen am-am lañu respecté, mais du réew mi. Seen am-am lañu respecté, mais du kii incarné institution bi.
Kooku nag dafa am lu mu laaj ak jàkkaar lool ngir ñu def ko ngir wan ko ni réew mi ak dëkk bi ni muy doxee dafa am ay normes ak charte yoo xam ne duñ la bàyyi nga koy jalgati ci ak ma tey. Jamono ji ñu toll, am na ñoo xam ni dafa jaadu ñu jubbanti leen. Yàgg ngeen koy dégg ñu naan diw li mu ñemee bu doon Macky Sall du ko def, ndax kon ba léegi mu ngi ci kaso bi. Lu tax mu ñemee ko tey? Pourtant Macky Sall dong la tudd, jeex na. Diomaye Faye dong la tudd. Lan moo tax ñu égaux ñoom ñaar? Parce que dañu dem ba tolloo ñoom lu ñuy incarné, comme ni Macky Sall tolloo woon ak Abdoulaye Wade, muy institution bi nga xam ni ëllëg ginnaaw Diomaye itam day am kenn ku koy incarné. Bu fekkee da nga nekk citoyen te mënoo respecté boobu la institution, ci tooñ gu dëkk rek nga nekkee, finalement danger public ngay nekk, parce que réew mi lay protéger jox la lépp, mënu ko ko delloo. Dafa am ñoo xam ni tàqali ko ñoom wareef la, lu mu laaj ci ay sanction nga teg ko wareef la, parce que ñoo ko tey ci ñàkk yar lañu ni noppi wuñu ngir accepté wala adopté charte yi nga xam ni moom la ñuy yoonal ci seen réew. Moo tax ma ni benn peuple mën nañu bokk jenn jëf ci ak njuumte, mais duñu bokk benn atte, parce que kenn ku nekk jikkoom mooy définir atte bi tegu ci kawam. Tey jii am na ñoo xam ni li ñuy dund lañu méritool, parce que dañu lank ne duñu respecté suñu ay institution, te ëpp ñu sañ-sañ nag yeneen sénégalais yi ci biir Sénégal. Jubbanti leen, teg leen seen place wareef la. Dafa jaadu suñu institution yi li ñuy incarné ci wàllu valeur, li ñu leen war a jox ci wàllu valeur, ku leen ko joxul ñu arraché ko, dañ ko war a nangu force nga jox leen ko, parce que loolu mooy tax yow sa existence nga mën a am nationalité dëkk ci dëkk bi. Bu fekkee respecté woo li boot sa nationalité, mooy tu te respectes même pas. Lan moo jaadu bu boobaa? Ñu xam ni bokkoo ci nit ñi te dëkkoo ci dëkk bi, beneen dogal la ñuy jël ci yow. Lii am ci dëkk bi tey, ci lu ma neex wax, lu ma neex def, te kenn ñimewu ko woon, te ku ko def buñ la tegee loxo ñuy manifester pour ñu génne la, pour ñu bàyyi la, mel ni dafa am ñuy daganal ak lewal saaga suñu république bi. Xeetu phénomène yooyu moo war a dakk, te dafa war a dakk nag ci nii wala ci nee, parce que li ñu bokk ñun ñëpp kenn waru ci xëpp suuf te duñ ko accepté itam.